السيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. السيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. السيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. السيد بالقرآن من ددي نجا بما.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ixwaani al aisa, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan fii ci Touba TV, dellu siwaat nañu ci émission bi ñu tuddee Daara Seexul Xadim, muy daaray jàng ak jàngale. Jàng nag, buñ ko waxee, mooy jàng ci téere yi, jàngale ko, waaye waxtaane itam jàngalekat yi. Ba tax na tey jii danañ ñëw ci jàngalekat bu mag, di boroom xam-xam, doon suufi, doon julit bi maanal kalima. Kooku moo di Mawlaana Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu taala anhuma. Xam ngeen ni weer wi nu nekk noo ngi ko ciy ndokkeel, ndax weer la woo xam ne weeram la woon. Ku bëggoon yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Bu weer wi mosaa ñëw, ay jaamu Yàlla mënatu koo yokk ndax fees na dell, waaye daana soññ jaam yi di leen joxi dog ci julli ci yonent bi, bëgg ñu di ko def ngir terale ko bis bi. Yàlla dogal na bis bi it moom ci weer wi ci la gane àddina. Kon mel na ni bëgg na ko, waaye am na ci cër, cëram boobu fàttewu ko. Muy liggéeyal nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko miin xam ni Cheikh Mourtada ay dénkaaneem lu gàtt la daan doon, mooy jaamu borom bi subhaanahu wa taala, teg ko te teg ko ci sunna. Mooy amul lenn lu muy def ci aada wala lu muy def ci daanukat. Cheikh Mouhamadou Mourtada sori na foofu. Nit ku wakkiilu woon ci borom bi subhaanahu wa taala, nga xam ne baatu wakkiilu dëgg-dëgg mooy ki ko doon jëfe. Bañ naa wéeru ci leneen ba jafandu sax ci foo xam ne nii boo tëlee fa nga war a jafandu, muy aw yat mbaa muy nit, Cheikh Mourtada du ko def, ndax loolu yëpp ci gëm-gëmam da koo jàppee muy wéeru ci keneen ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Ku jëlan dundam gépp itam jox ko boroomam, jël alalam jox ko boroomam. Te bu ñu waxee boroomam mooy njabootu Yàlla gi, muy ñiy it saytu xam-xam, di ci jàng ak a jàngale. Ko xam Cheikh Mourtada xam ni li mu doon am, li muy bari bari bari, ci loolu la ko daan sotti. Li mu tabax ci école, ay junni junni école la. Liñ fa embauché ci ay jàngalekat, ay junni lañu. Élèves ya noonu. Kon ay école am dajoon na àddina bi yëpp, waxuma Sénégal. Néew naa am nga dem ci benn département wala sax benn préfecture boo xam ne doo romb Al Azhar mu am ca gox boobale. Léeg-léeg mu am fa, amaat fa. Waaye àddina bi, li ñuy wooyee sous région bi yëpp, ba dugg Europe, Amérique, fenn foo dem gis fa liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kon kooku moo doon liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala, te teg ko ci li muy woote muy sunna. Kookii nag, Yàlla daa dogal waruñu koo fàtte, mësuñu koo fàtte, waaye ñu di ko fàttaliwaat jaam yi ngir fàttali jëmmi Cheikh Mourtada ab soññale ci xam-xam, fàttali jëmmi Cheikh Mourtada ak wane bëgg xam-xam la. Dana tax nit ñi xam fi ñuy teg seen tànk ci liggéeyal xam-xam ni mu ko doon liggéeyale. Tasaare na jàngu yi, tasaare na lépp, dimbali boroom xam-xam yi, taxawal leen ba ñu taxawal ñoom itam seeni jàngu. Kooki nag tey ci la ñuy waxtaan. Nu ñëw nag tey jii di fi dalal nag taalibeem, di turandoom, di boroom xam-xam, Cheikh Mouhamadou Mourtada Ibnu Cheikh al Imam al Mbusobi, doon koo xam ne gëstukat la ci lislaam, waaye liggéeykat la ci yoonu murit. Mën nañ ko tuddee mooy as-safiru mutajawwil li hasihi tarixa al muridiya, di tasaare njàngaleem Serigne Touba mi nga xam ne moom la Serigne Touba doon wone, di ko wane ci anam gu rafet. Fu mu jaar ñu naw sëriñ bi, fu mu jaar ñu yéem sëriñ bi, fu mu jaar itam ñu bëgg a xam fan la jóge ba topp ay tànkam, ba bari na ñu ñëw ci réew mi di seet ci màggal geeg leneen, ci ab tànkam ci lañ topp. Kon nag kooku noo ngi koy gërëm, di ko sant, di ko dalal tey ngir turandoom woowu ak bisam boobu, mu waxal nu ci lan la xam ci jëmm ju tedd jooju, jëmm jooju nga xam ne dajal na kapp àddina ci mbaax, Dajal na kapp àddina bi ci jubal, dajal na kapp àddina bi ci ëmb doomu aadama yëpp, yërëm doomu aadama yëpp. Kooku mooy Cheikh Mouhamadou Mourtada. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf fadilatul imam Serigne Cheikh Awa Balla. Melokaan yoo wow nga ma mujj jox tey, danaa ko nangu, ndax xam naa ne sama turandoo nga ci jublu, sama sëriñ mooy sëñ Mourtala, mooy ambassadeur, safir ambassadeur bi nga xam ne kenn du yabe ci moom yoonu murit. Fu mu duggit xam la fa lislaam, xam la fa yoon wi. Kooku ku ne xam na ne sëriñ Mourtada la woon. Moo tax kon dinaa nangu melokaan woowu. Jërëjëf, ñoo ngi bég bu baax ci sa jotaay bu am solo bii di daare Cheikhul Khadim. Teñ fiy waxtaane rek Cheikhul Khadim. Tey jii nag ñu fiy waxtaane Cheikhul Khadim, Cheikh Mouhamadul Mourtala mi nga xamante ni dañuy wax ne mooy ki mujj ci moom, ki nga xamante ni tur wi gën a marqué ñëpp di ko wooye mooy góor yàlla, ki nga xam ne dafa fees dell ak yàlla, yàllaa lool, dundam géppit mu joxoon ko yàlla. Jërëjëf imaam Cheikh Awa Balla, waaye nag jërëjëf Touba TV ci jotaay bu am solo bi. Sëriñ Mourtala neex naa xamle lool, ku bokk la ci njabootuk Sëriñ Touba gi, manes na ne mooy seen rakk, surtout ci góor ñi. Nekk ku fees dell, dafa mel ne dafa doon doom joo xamante ni bu ay atam néewee it jëf ji moom kawe na lool. Léeg-léeg nit laaj la ne la waa sa sëñ Mourtala ban jamono la nekkoon xalifa général wala yu mel noonu, da ngay ree rek bàyyi ne ko sëñ Mourtala de li mu dund lépp rek xalifa ab xalifa la, ndax jëfi xalifa rek la doon jëf. Moo tax kon kenn du ko jaawaleeg kenn ci benn cër. Ku ne xam na ne Sëriñ Touba yoonam wi, sëñ Touba mi waajuram, sëñ Mourtala moom rek la tegoon bët. Lim fekke ci moom ci zahir xam ngeen ne bëreewut noonu ay at, lu matul 10 at xam ngeen ne bëriwut, lu jëm 7 at jëm suuf loolu bëriwut la ci fekke. Ko kon da ngay xam ne bu doon ci ñun ma ñun ñi da nga naan ndax xàmmi na koom xàmmiwu ko. Waxuma laak nag ñu naan jàng na ci wetam, wala ñu naan tarbiyewu na ci wetam, wala ñu naan jot naa jël ci moom benn melokaan, ndax at yi nga xam ne moom la ko yàlla joxoon. Waaye nag himma yitte ju kawe yi sëñ Mourtala tax na ba mu nekkee doomi Sëriñ Touba rek, moom dafa mel ne jëmmi sëñ Touba lañ ko tegal, jàngatal ko ko ba mu xam ko dëgg-dëgg, teg ko nag ne ko dann nag li sëñ Touba bëggoon dongu muy xam-xam, teg ko ci sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy alxuraan, muy ak jub, muy boole jaamu yàlla ak liggéey. Sëriñ Mourtala nekk ci biñ ko xamee ba biñ ko noppee gisee. Wax nga léegi lu am solo imaam, fan yi lañ koy fàttaliku, kenn mësu ko fàtte, waaye fan yi tolloo naag jamono yi nga xamante ni ci la gane woon jamono, ca muy mujjug weeru gàmmu, weeru turandoom di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, weeru soppeem wa yonent bi, weeru ki nga xamante ni it moom rek la sëñ Mourtala tegoon ci kanamam mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne mboolem manes na ne day lum xam muy xadis, lum xam muy sunna, daanaka xaw ngaa mën a waat ne sëriñ Mourtala Mbacke def na ko. Bu la neexee sax yenn sunna yi nga xam ne da nga daan dégg ñu ne ñi ko daan def sax bu njëkk bëriwut ngir ngànt luñ ci amoon, lu mel ne sunna si lintikaaf ak yu ni mel, da nga daanaka ay jamono da nga naan bu dee ñi mel ne man mi nga xam ne seen at bëriwut, dañ naan moom lañ njëkk a xam ci ku koy def. Ca léeg-léeg nga dégg sax ku lu mag lool di wax lu mel noonu. Ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa waajuram wi yoonu murit bi mu ko tabaxalee wutaloon na ko ay wos: ilmu naafi, xam-xam bu am njariñ, al amalu saalix, jëf ju baax lool dëppoog ni ko yàlla bëgg, jëf ju tedd ju baax, waaye nag ak i teggin yuñ gërëmloo. Sëriñ Mourtala dundam gépp ci ñett yooyu la ko doon def. Waxuma ni mu ko ci doon defee nag, nen la ci jëmmam la ko tàmbalee, mooy fexe na ba rawale boppam ci ñett yëpp, lu ci nekk mu am ci ab yóbbal. Xam-xam fees na ci dellu lool ginnaaw bi ko ay magam ak kilifaam jàngalee, Cheikh Mamadou Moustapha jiitu ca ak ñim jàngee ci réew mi ñëpp, sëriñ Alelo moom ngeen xamoon, sëñ Massayer Silla moomu ñuy ngeen xamoon ba tey, lenn ci sunuy waajur sëñ Assane Bousso ak ñi ni mel. Yemalewu ko ci loolu, dafa sàkk loo xamante ni luñ baaxoo woon a def la, muy nag gàddaay demoon gànnaar Mauritanie, ginnaaw bi nga xam ne jàng na alxuraan ak xam-xam ci ñooñu mu tudd, Alxuraan ji ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo, xam-xam bi ci mbokk yooyu ma tudd. Yemut ci loolu, génn na dem gànnaar, dem jàngi fa loo xam ne moo fa yóbbu boppam. Te ku ne xam na ne lan mooy doomi sëñ Touba jamono yooyu sëñ bi di fi doog a jóge, cofeel gi ci nit ñi am ak dayoo bi nga xam ne am na ko. Dem na gànnaar, am na fa diir ci Cheikh Abou, kër Cheikh Abou Madiane. Ci matalu kóllëre ak sëriñ Mourtala, waxoon na ma ci làmmiñam ne ma kenn ci njaboot gi mu tudd ma ne ma Cheikh Abou Madiane laa ko tudde, mam nekkaloon. Jamono yam fay nekk yéemu lool ni mu mel, boobu la ko tàmbali. Sunna suñ doon wax ci moom léegi, fonk gi sunna, foofu la ko tàmbalee. Wax na ma ba tàyyi ne ma waqafam yii mu ni mu jànge alxuraan, jóg guddi, jóg julli guddi yii mu daan def, wax na ko ma dégg, wax ko woon xëy na ngir ma di ko nettali, waaye ci biir yoo xam laa ko déggee. Mi ngi fàttaliku ne jamono yooyu daana ko def ca xayma ba, at yum am néew gum néew tax na ba naar yi daanañ ko yëddu waxtu mu ko def, xam naa jaaxaloon na leen lool. Cheikh Abou Madiane, ku ne xam na ne ku xamoon sëñ Touba la, taalibe sëñ Touba bu ko jege woon, ku ci bokk ci ñi njëkk a melal sëñ Touba ak Touba. Moo wayoon wayu siiw yooyu, satabdu lil uyuni gadan xusurun, mooy di wan ñi ne leen daal sëñ Touba mi de bu ëllëgee ak Touba da ngeen fa gis lu yéemu. Wax na lu baree bare, manazilu laa tutaawiluha alxumaysa wala aljawza wa shi'ru alxubur ala xayu alqusuura wa saakiniha. Dem na ba naan wa murru bil qadimi fa inna fardan alayna an yakuna bihi almururu, ak di wax la nekkoon Touba, biha alquran wa tawratu fiha kasal injilu fiha wa zaburu. Mooy kooku ku xamoon Sëriñ Touba la. Cheikh Abou Madiane moomu, keppaar googu sëñ Mourtala nekk na fa ak bokk yu tedd yam fa àndaloon, suñu waajur sëñ Ndaam Bousso moom sëñ Masamba Kanni bokk ci ak yeneen bokki taalibeem. Jàng na fa lu baree baree bari ci Cheikh Abou Madiane moom, ci ni ma ko waxee, ak lenn ci ak njabootam Mouhamad bun Abou Madiane, ak lenn ci rakki Mouhamad bun Abou Madiane Ishaq. Ñoom xamee naa ci ne kiimtaanam sëñ Mourtala mooy melokaanam wi jëkkiwul ba doon mag doog koo mel, mooy ba mu fay nekk noonu la mel. Li koy tegtale, keroog ba mu demee ba fay war a jóge, ndeysaan, bi ko Mouhamad bun Abou Madiane, taawu Cheikh Abou Madiane mii di gunge, way na ko waaye xamle na ko daanaka way bayit yooyu imaam boo ko jëloon jàngat ko rek doy na. Mooy nee na ko: bi cheikhi shibhuka laa yaxfa ala ahadin illa ala ahadin xaalin min alxaladi, shaabahtahu fi zakain waafirin wa tuqan wa fi ljabini wa fi lxaddayni wal jasadi wa fi tilawati quranin wa fi silatin wa fi salaatin wa sawmin wa tinaabi dadi. Loolu la ko tàggoo. Dana ko ni nga niroo sa baay, ku ne xam na ne xam na baayam lool, kenn sikk sàkkawu ko, niroo nga ko lool. Loolu rek la ko wax, niru nga sëñ Tuubaa lool, xam naa sëñ Tuubaa it nag niru nga ko ci ñaw. Sëñ Murtala ko ñaw la, ñaw li ma ci xam dëgg la, ñi ma ci ëpp xam-xam bari na, waaye li ma jaxasoog moom xam naa ne ku ni ñawee ëpp na. Bu ngeen doon wax nii day yaay sonn bàyyi, waaye yaay ko rek ci ay wax yombut, tontu yu gaaw ca tegu ci yoon. Nee na ko niru nga ko ci ñaw, ñaw lool, niru nga ko ragal yàlla. Xam ngeen ragal yàlla mooy lépp, jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi. Wax naa la leen ndigal yi de, ku xam ni mu toll mën ngaa waat ne sëñ Murtala def na yëpp. Tere yi ku xam lépp ni mu toll xam nga ne def bàyyi na yëpp. Nee na ko nag niru nga ko yeneen nag yoo xam ne xëy na ki ko xama ko mën a xam. Niru nga ko jëbin ab jë ni meloon, niru nga ko ay lex, niru nga ko yaram, niru nga ko fonk jàng alxuraan. Sëñ Murtala liñ daan wax, li sëñ Tuubaa ne woon kitaabuhul azizu saara wirdaali, noonu la sëñ Murtala wirdam moo doon alxuraan. Da daan jàng kaamil bi ba mu jeex mu tëj ko, tàmbali beneen. Du bokkut ak sama classe gi nga xam ne dama naan benn isib laay jàng, ñaari isib, ba ci subo, ba ci sax 20 isib. Moom day jàng rek, bu jàngee ba jukki bi jeex mu jël beneen, bu kaamil bi jeexee ci saasa mu waxaf tàmbali beneen. Kon wirdam moo doon alxuraan, mooy li nga xam ne it su toogoon xat-xat yi bari lool ba mu bañ tee ko def, da nga gis mu fi dana réagir bu méttee méttee mét, dana mer ba bañ bàyyi ko mu wét jàng ko. Nee na ko niru nga ko jàng alxuraan, niru nga ko ci jokk ak bokk, niru nga ko ci mën a julli. Sëñ Murtala dàq julli ci àdduna, ku taayal sax ngir ni mu fonke woon julli, rukkoo yi noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Ka doon julli julli gu ñaaw ga ci yonent bi ne ko jullil yàgg ko julliwut yéen yam. Xam naa julli gi dafa gaaw lool comme sama classe gi. Ba ko yonent bi jàngal julli, dana ko boo taxawee na nga ne tekk bañ xam ne taxaw nga, boo rukkoo na nga rukkoo bañ xam ba mu rafet, boo siggee. Waaye loolu yonent bi doon jàngalee julli, man xam naa sëñ Murtala noonu la doon jullee. Da nga dégg sax ñeen ñaan ak julleem dafa yàgg, may leen sëñ Murtala julli gi yàggut sëñ Murtala, waaye da koy andi nag ni ñu war a jullee rek. Ku ne xam na ne mag la, am na kii, waaye nag lu mu metti metti dana andi ni ñu ko war a jullee rek. Kon noonu la doon jullee. Nee na ko niru nga sëñ Tuubaa ci julli, niru nga ko ci woor. Sëñ Murtala woorkat la. Buñ nee woorkat nag jubluwuñ ci kooruk farata, waaye koor yi ngatt nga yi. Xam ngeen ba tàyyi bis bu mu daan gane ji Sëñ Blaat, xam nga lu mu daan dajeel, da daan woor nisfu Sha'baan dem doge ji fa wala bo yu mel noonu. Xam ngeen lool ma neen keneen yeneen kilifa yu mu daan gane ji, da daan dajeeg yow mu rajab mu woor ko, mooy bis yu rafet yëpp. Xam ngeen lool bis ziyaar bu mu daan def njaareem di ko gane ji waa kër sëñ Basiru, xam nga lu mu daan dajeel muy woor yow mu Ashura. Nga xam ne ngan yooyu du dajewut ak koor, waaye moom da ko daan woor, ndax moom sëñ Murtala Bis yi ngi waxuma la kooruk farata, waaye bis yi rafete woor yëpp rek da ko daan woor. Xam nañ ko ci lu bare bare ca it. Boo yàggee déglu waxtaanam da nga xam ne ba mu ko tàmbalee yàgg na lool. Boobu gone na. Nee na ko niru nga ko ci julli, niru nga ko ci woor, niru nga ko it nag ci moytandiku loo xam ne amul solo. Sëñ Mourtala xool na li nga xamante ni mooy yoon wi gën a gaaw ci liggéeyal Sëriñ Touba ca mu am njariñ lool, mu liggéeyal ko ci, mooy tasaare xam-xam. Ginnaaw bi nga xamante ni géeju na ci ndawam loo xam ne 1950 nangam la tàmbali am xalaatub ak gis-gisub tasaare xam-xam. Ca jamono jooja laajoon na ci ndigal Cheikh Mouhamadul Fadil, moo fi nekkoon xalifa, ñaareelu xalifa sëñ Touba. Yëgoo woon na ci it ak kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Waaye nag ngeen xam ne booba la tàmbali liggéeyam bii, taxawal école yi, moyens yoo xamante nii rek laaj na ko, def na ko, tukki na ci, wër na ci àdduna si, dem na ci fu baree bari, sonn na ci, fanaan na ci fu nekk, def na ci lu nekk ngir tasaare xam-xam boobu. Waaye nag Yàlla may na ko, xam ngeen ne ci lu jiitu 80, du sori 1974 wala 75, daara ju mag ji mu njëkk a taxawal ci la ko taxawale. École am yi siiw na, ñi ci jariñu bari na. Da ngay gis ñi ci yàgg lool ca nekkoon ci daan la wax ne lenn ci goxi réew mi fu mel ne Bawol surtout, da nga daan gis dëkk yoo xam ne dañuy bëgg bindu lu leetar, dox dugg sareet dem dëkk ak dëkk ngir bindu lu leetar wala jàngalu leetar. Dëkk yooyu nag dafa mel ne ci li gën a réussir. Boo fa demoon tey ay borom xam-xam ñoo fa nekk. Yàlla may na ko ba boo doon wër réew mi tey, surtout nag ci wetu Touba ak li ci aju lépp, jàngukaay yu mag yi, tàmbale ko ci jàngukaayu Sëñ Muntaxa bi, jàngukaay yi ci réew mi fu baree bari, man nga ne mooy ki ko sos, ndax ña ëpp ca ña fa nekk ca ay daaraam lañ génne, wala moo leen jàppale bañ mën a jàng. Ñii moo leen jàngal ci biir réew mi, ñii moo leen jàngal bitim réew, ndax moo leen jàppale bañ génn réew mi dem jànge. Loolu ku ko doon lim àdduna sëpp ñëpp ci dugg, doone man doone kenn, ñëpp ci dugg. Waaye ngeen xam ne yem école yooyu tasaaroo na, siiw na. Dëgg la nag, tasaaroo doy na ci mooy ki moom école bi gën a mag ci réew mi, école privée bi gën a mag. Am ko ci àdduna si yëpp it fépp, jarul may lim ay dëkk, waaye am ko fépp ci àdduna si. Waaye noonu la amee woon daara tarbiya yi nga xam ne fi la ñuy defaree ay nit, bari na lool ca yaatu. Noonu la amee woon maxaadir yi, daara yi nga xamante ne dañ fay jàngale njàngalem démb mi. Noonu la amee woon ni daara alxuraan yi. Du ma fàtte mukk jamono yi ñu tàmbalee jokkoo bi, ma jàngee alxuraan ba noppi ca jox ma ko, ma nekk ak moom. Jamono yooyu nekkoon na ci xamla bu méttee méttee métti, mooy nekkoon na ci campagne bu méttee métti ngir récupérer ay jàngalekat alxuraan. Bari na ci ñoo xam ne njaareem lañ ko joxe woon, ñu jóge woon Saalum. Am na ci ba waa kër sëñ Mor Mbaye Cissé daana ci jëflante ak ñoom, ak ñeneen ak yeneen kilifa yu bare bare jox nañ ko ay daara yu ay jàngalekat alxuraan. Xam nga lan ban stratégie la defoon? Mooy fu école am daara alxuraan am fa. Am na ñu mu yóbbu woon Kees ci école ba, am na ñu mu yóbbu woon Dakaaru, am na ñu mu yóbbu woon Kaolack. Sama classe gii ñun ñi nekkoon Touba loolu lañ fa doon def. Këram gi nekk forage, ginnaaw bi mu indi ñu kër googu nga xamante ni moo nekk ci yoonu Mbàkke wi, ca su jàkkaarloog altu Daaru Salaam bi ak faneen fépp ci réew mi. Kon day mel ne daaray alxuraan yi defoon na ko. Maxaadar yi, jàngukaay xam-xam yi ni ki noonu. Jàngukaay xam-xam yi du ma ci joxe kenn misaal, man sama misaal laa ci joxe sama bopp man mii. Ginnaaw bi nga xamante ni yóbbu nañu ñu dem jàngi Mauritanie, ànd ak doomam ak yeneen njabootam, yeneen turandoom. Biñ ñibbisee lenn la ñu njëkk a def mooy man mi jënd ak kër njaareem ci lu cher a cher, ay millions yu bare bari, def ko waqaf, waqf lillaahi, wane ne Yàlla la ko moomale, kenn du ko donn, kenn du ko def leen, Yàlla dong la ko moomale. Kër googu tegoon ko ci sama loxo, ne ma lenn rek la fa bëgg, ñu fay jàngale njàngalem maxdar yi, mooy njàngalem cosaan comme mi ñuy jàng ma doon jàng Mauritanie, ceeñ baaxoo ko jàngit ci majlis yi. Muy doonoon daara ju am solo, donte ci mujjëm la nga xam ne jàngale nañ ci at ci kanamam, waaye waqf la woon. Ñaari façon waqf yooyu xorom mooy ña fa nekk loolu lañ fa nekk, jàngale ngir Yàlla, amut fay. Beneen façon bu am ci kër gam jëndoon, kër gu mag a mag a mag la, kër gu seer la, bi nga ko jënde woon ci ku siiw a siiw njaareem jamono jooja, étage la bu mag. Mu joxe woon ci xalaat bu rafet bis mu seet si ñu ne dafa bëggoon comme kër gi rëy na, ñu féetewoo suuf gi ca doyoon nañu sëkk, kaw gi ñu bàyyi ko wéyee wéyandel ko, def ko lu ñuy wax waqf, mooy di ko luye muy yor suuf gi, mooy yéen ñi nekk ci suuf ngeen di ci am lu ngeen di mën di dunde, am ci loo xamante ni lu ngeen di mën di jëfandikoo la. Defe naa xalaat boobu kon waqf tasaaroo na léegi, yaa ngi koy dégg fu baree bari, waaye ba mu ci teelee am xalaat kawe na. Lii may wax nii man maa ko dund ak moom, moo tax kon nee naa lu aju ci taalimul mahdari du ma ci wax kenn, du ma ci jox kenn misaal, sama bopp laa ci misaal. Ca da ngay xam ne ni mu ko defee woon ak man ni la ko defee ak ñeneen ñu baree bari. Ca waqfu bi yemut foofu. Waqful mooy taxaw ay nit bañ dem jàngi. Ba tey du ma ci joxe kenn misaal, sama bopp laa ci joxe misaal. Maag lenn ci ak njabootam, ay doomam bokk nañ ci, lenn ci ay taalibeem bokk nañ ci, lenn ci ay doomi ay bokkam yu ko jege-jege, ay turandoom, yóbbu ñu fa ci Mauritanie.
Li war ci ñun lépp mu ko doon def, nekkandee wuñ fa noonu rek de, waaye li war ci ñun mu ñu ko daan yónnee. Yemut ci loolu, jëndal ñu fa ak kër ca Nouakchott. Kër ga booba cher na, dinaa wax li mu ko jëndee 40 millions, loolu xam nga ne bari na. Nekk fii di jënd kër gu mel noonu ne wax fa la ko defit, nga xamante ni kër yu mel noonu sax buñ ko daan miite da ngay xam ne bu amoon la ko gënal kenn du ko miite ci turam. Waaye buñ ko, ndax kër mënta ñàkk borom, waaye nag buñ ko Musaa miite ci turam it, moom li mu daan wax mooy waqfu la, mooy Yàllaa ko moom. Jàkka lay am, daara ak ay dëkkuwaay. Jàkka ja Yàlla rek lañ fay jaamu, lool ku ne xam na ko, comme ni ñu koy defee ci jàkka yëpp. Daara yee jullit yi ñoo fay jàng. Néeg yi it nag da daan xamle ne na fa jullit yi di dëkk, surtout nag ñu tumaranke ñi. Ñun am nañ ci priorité loolu xam nga, waaye nag teewut yàqut it keneen ku ñëw dafa dal kër ga. Boo ko xamoon jamono jooja ku ne nga fa, ñu duti sénégalais, ñu duti ay algérien, ku ne rek dal na fa. Alhamdulilah, yiw la woo xamante ni ba tey ji may wax ak yow, boo fa demoon tey da nga ko fa fekk, muy jëf ju yaatoo yaatu. Loolu kon bokk na ci li nga xam ne Serigne Mourtala liggéey na ko, muy liggéey boo xam ne du jeex. Mu amoon gis-gis bu sori boo xamante ni néew nañu ko am jamono ji, mooy nit ki bu nekkee ci daara yi ak yéen ñi nekk ci daawa bi, ñi nekk ci jumaa yi di jiite, war naa am nag lu leen wutu. Mooy bu sañoon moom ñëpp rek, yéen borom xam-xam yi surtout, moom ci daaraam yi rek ngeen di nekk wala lu mel ne daaraam yi. Mooy nag da leen di waajalal, wutal leen condition yu baax a baax yoo xam ne mën ngeen faa nekk. Gis nga loolu tax na koo def lu bari, tax na koo taxawal société Al Azhar bi nga xam ne transport la woon. Du ma fàttaliku mukk bis bi mu ciy bindulu waqfu lillaahi, ñu koy binduloo ci kaar yi booba ñoo ànd. Tax na ko wut ay boulangerie fu nekk, tax na ko wut imprimerie fii, bénéfice bi yooyu bañ na ko ba compte boppam la amoon. Tax na ko taxawaloon baytu zakat bi nga xamante ni tey tasaaroon na léegi, yaa ngi koy dégg, taxawaloon na ko booba. Azaka, ku am azaka joo xamante ni bëgg nga ko ca def baax na, waaye moom yàgg-yàgg sax compte boppam. Xam naa ko lool ay jamono, même njabootam mooy kum jàpp ne ku mu war a dundal la ci charan sax, comme masalan doomam ju ndaw wala yu mel noonu, daa nga gis muy moytandiku du ko jox ci lu mel noonu compte zakat. Bañ na ko sax compte bi lu gën a yéem, compte zakat ci moom laa ko njëkk gisee, ci la moom lañu daan bind sax ci chèque bi, bordereau chèque bi boo ko xooloon. Yooyu muy taxawaay yoo xamante ni teel na ko am, ak tool yeeg yëf yi faan yi nga xamante ni yëpp taxawal na ko, lu ci nekk rek. Waaye lim ci jublu woon rek mooy baat bi nga xam ne dafa mel ne moo nekkoon logoom cam ko daan faral di wax lu bari, daana ko bind sax ci yenn kii yi, wa a'iddu lahum mastataatu min quwwa. Daana wax ne noon yi ni ñu jihaate bokk na ci ñu waajal leen luñ man, bokk na ci waajal leen nag fexe ba ñi nga xamee ñoo fi nekk lislaam ji du ñee kenn, mooy li nga xamante ni bëgg nañ ko lépp rek ñu di ko am. Loolu bokk na ci aw yoonam. Loolu bokk na ci leen ci injaazaati Sëriñ Mourtala yi. Di ko tëjee rek lu gàtt loo xamante ni ci ay jikkoom la. Jikkoom moom mooy jëpp jikko joo xam ne rafet na. Dama ci indi rek benn misaal, mooy toroxlu, tawaadu, woyof. Sëñ Mourtala ko def ci àdduna. Waxoon naa nit ne ko bañ na ko ba benn façon mbubb la am, moom lay sol, mbubb mu dëppoog sunna it, xaftaan bu jiitu boo xam ne du buubu du def dara, benn façon manto la ciy teg foo ko fekk. Waaye faay gi àgg na ci mën nga ko gis mu yor oto bu yéemu lool, bu kiimtaane. Loolu la mu waxoon ci laaya ji rek la ci junj, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa min ribaatil xayli turhibuuna bi aduwwallahi wa aduwwakum. Loolu ku ne xam na ne dana métti noonu yi, waaye nag am na waaye fu néeg bu nekk mën na cee fanaan, néeg bu ne fanaan na ci, dëkku àll bu nekk fanaan na ci, lekk nag waxi nopp, lu nekk fu nekk condition yi nekk rek dund na ci. Jàpp naa ne loolu xam nga ci lu bari, imaam, ma joxaat la.
Jërëjëf al imam, photo bi nga nu defal ci ku baax ki, photo bu leer la te lépp itam dëggu, ndax loo ci wax rek bari na ci loo xam dund nañ ko ak moom, surtout woyof. Mboolem ñun ñu daa ànd ak moom daanaki yoway bañ, waaye bu la neexee da nga koy def comme moroom, mën naa weranteeg yow, waaye du la woon mukk ni mu mel. Loolu ñëpp xamal nañ ko ci jëmmam. Nit ku bëggoon doomu aadama yi la. Fu mu masaa gis nituk diine it, la mu yor ci poosam moom kooko dana ko yóbbu. Kon moom nekkoon na koo xam ni mooy delluwaayu mboolem jàngalekat yi. Noonu mu doon yittewoo daaraam ji, àggoon na ci nit ku samp daaraam mu di ko fay ca daaraam joojee. Loolu xam naa ci ay nit, te ñooña dañuy fayiku, waaye da leen cay dollil weer wu dee mu am lu mu leen jox ngir daara ji wéy. Xam naa ci itam nit ñu yor seen daara, ñu dem ba war koo jaay, mu jënd ko bàyyi leen ca, ni leen yéen a ko moom. Loolu yëpp te fa mu gën a seere la ko def ci biir Ndakaaru gii. Kon kooku mooy moo tax mën na maa wax ni kaana isnan li ahli ilmi, kaana isnan li ahli ilmin wa diinin sayaral kulla abidan wa xanua. Mooy koo xam ni bi nu koy melal danoo waxoon ni mooy sangis diine, mooy ki nga xam ni mooy wéeruwaayu gaa yëpp, Moo doon wëlbati gaa yi ba def leen ay jaamukatu Yàlla. Kam yatimin wa kam faqirin daifin indahu saara musriyan wa ratua. Baraane miskin mu ñëw ci moom mujj woomal lool, dootul xam sax kuy waajuram, dana fàtte ay waajuram. Loolu xam nañ ci ñu baree bari ñoo xam ni dañuy dégg sëñ Mourtada ñu topp ca comme ñëpp, waaye danañu mujj li ñëpp am rek lañuy lay am. Law adadna madarisan qad banaaha faatana jumlatun takunu nasua. Buñ doon lim li mu defar ci ay jàngukaay, li mu defar ci ay jàkka, loo lim lim di nga ci am yoo ca bàyyi. Sëñ bi wax na léegi ñoo xam ni léeg-léeg nga dëkk boo xam ni ku fa jàng leetar day jafe, waxuma laa nag leetaru arab moom waxuma ko, waaye tey jii moo ko dindi ci biir réew mi. Boo demee ba Làmbaay da nga fa dégg ñu ne docteur diw de askanoo ca Cargaan. Sëñ Babacar yaakaar naa ni doctorat yi mu am foofee la ko tàmbalee ba taalif téere yi mu taalif. Kon loolu liggéeyub sëñ Mourtada la. Mas naa koy wax benn ku dëkk Làmbaay, ma di ko yéemal loolu sëñ Mourtada def ak jàngkat boobu dëkk ci ñoom, mu ne ma sama doom jigéen a ko jàngal. Kon ndekete moo ko am na ñu ko fa jiitu ba mu defar leen. Kon kooku moo doon defar réew mi yëpp. Aw adadna masajidan wa duyuran fi sabilil ilahi kanat rafua. Bu nu xoolan li mu def ci jàkka, li mu def ci ay kër yu ñu yëkkate Yàlla tax. Damay wax jamono bu nekk nu ñuy tukki, kenn ku tukki ba ñëw ku ne waran ngaa génne addi sëñ Mourtada, ndax xaj na ca. Ñaata yoon nga daan tukki wàcc France, xamoo foo jëm, ngay fanaan ci aéroport ya wala nga dem ci hôtel yu seer. Tey amul kenn koy wàcc lu dul da nga na ana fu kër sëñ Touba nekk. Kooku ñaata la la coûté? Loolu Cheikh Mourtada moo ko indi ci àddina bi, te amul benn pays bu mu ko deful. Foo wàcc léegi du taalibe, du murit, du keneen kum mën a doon, kër yooyu mooy sa daluwaay ba kere ngay am foo jëm. Kon kooku moo di Cheikh Mouhamadul Mourtada, ki nga xam ni bi nu ko ñàkkee dañuy laaj tey kan mooy moomati. Man li zikril ilahi sirran wa jahran, man li tawsii maalihi tawsia. Ana kan mooy ki nga xam ne fu mu toll ma ngay tudd borom bi guddeem ak bëccëgam? Ana kan mooy koo xam ni fu mu toll ma ngay séddale alalam? Cheikh Mouhamadou Mourtada bu yoree alal da ngay defee ni dañ ko ni sànni ko, daf koy tasaare guddeem ak bëccëgam, nit ñi wër ko. Bu ñu demee ba laaj ñu ko sax dana wër ni fu gaa yi nekk. Ñu ngi nettali benn bis bu mu tukki ba ñëw, xam naa tukki ba woom na, mu sañ fekk muy sañc këram googu ci forage bi ci yoonu daaru, mu yenn fa ba ngoon jot kenn ñëwul. Mun damaa yaakaar ne gaa yi dañoo yëgugul ni ñëw nañu, daal di yenn waati bagaasam dem ci kër gu mag ca Touba ngir nit ñi yëg ni ñëw na, ngir mu seedeel li mu yor. Beneen yoon bi itam ci tab gi jóge nañ fii jëm Amérique, Serigne Saliou Mbacke magam ju baax ja yónnee ko cent et quelques millions ci kër Serigne Moustapha Bassirou ci Thiès. Keroog bi ñuy dugg avion bi fii ci aéroport benn dërëm desu ca. Kon kooku moo doon liggéeykatu Yàlla, mooy ki doon tasaare xaalis bi ngir ëllëg. Dolli woon ci li ko naar boobu tegge, waxoon naa ko ni ko yawmuhu saimun wa laylun xiyaamun xiinama yajaul anaamu hujua. Guddeem yëpp daf ko doon julli, waaye bëccëg yëpp da ko doon woor. Lu ci ne nag dañ koo fekkee. Jóge nañ fii dem New York, xam ngeen avion bi li nga ciy am ci waxtu ak coono yi, wàcc aéroport ak coono ya. Nit ñi ba buñ demee ba ci hôtel bi, sama classe gi yëpp laata ñoo joxe néeg yi nelaw nañ ci couloir yi, waaye moom mu kabaraat, ma nga kabar rek mel ni moom bokkul ci coono yi nga xam ni moom la ñu jànkoonteel. Kon kooku mooy Cheikh Mouhamadul Mourtada, yal nañ ko Yàlla fayal. Mu tasaareel nu àddina bi yëpp nag xam-xam. Bare na nit ku am xam-xam wala nga ubbi école, bu la ko dicté wul it ci defal nangam moo la ko dicté ci xemmam loola xam-xam. Bare na lu xew ci yoonu murit dañ ciy gërëm Cheikh Mouhamadou Mourtada. Jumaa yu bari yi mooy ki jëkk a def jumaa ci biir Touba ju bokkut ak jumaa ju mag ji, mooy ki ko def jëkk a def. Kon kooku bu fa baree tey dañ ko war a wax ni ëskay.
Moo jëkk a tabax ab école ci biir Touba. Ba tey sëñ bi wax na ko léegi, école boo fa tabax niru na ni ñëggee na ci école boobee rek nga mën a am, ñoom rek ñoo la koy jàngaleel. Kon kooku moo yore jàngalekat yi àddina bi, moo yore woon lislaam bi. Kon nag du nu def lu dul di ko ñaanal Yàlla gën a yokk ay leeram. Nu école yi toll woon tey doublé na ko ngir njàmbaar ak ay waa këram, te ka nekk ca booba di Sëriñ Maam Mor Mbàkke amoon wakkilu gi mu am wakkilu ga lool nag, ak dëgër ga lool, ak wóolu ga boppam lool. Looloo la doon ci sëriñ bi ba tax école yi dox nii mu dox. Ku ne xam ne jamono nit ku fi nooy ku nekk doo taxawal lu sax, ndax yiy gàllankoore bari na. Waaye nit ku am fit, nit ku amuk dëgër, nit ku gëm boppam, lu mu jiite mu dox. Kon yal na ko Yàlla yàggal moom itam. Cheikh Mamadou Mourtada ku doyloo woon borom bi la. Lu jamono yëngu-yëngu Yàlla rek la cee xool. Politique bi sax boo ko masaa gaaral nit, day laaj ba xam nu mu def ci diine, ndax kuy dimbali lislaam laam déet. Loolu la lay jëkk a wax. Mbooleem ñiy campagne bu ñëwee ci moom, nun ñëpp ku ne xam ne boo ñëwee bu ma dajeeg nitu diine, nitu politique, li ma koy wax. Waaye moom li mu lay wax, na ngeen di dimbali diine ji, mbaa yéen a ngi dimbali diine ji, mbaa yéen a ngi liggéeyal lislaam. Loolu lay xool ci moom. Gëmul nag benn àtte ci àddina bi lu dul Yàlla. Li boo ko xoolaa sax da nga naan dafa contre état. Wallahi déedéet, dafa gëm ni Yàlla rek ay àtte. Loolu moo taxan ñi ma wut a saxal benn àtte bu dul Yàlla. Boo ko mosaa wax ni ko nangam dañ koy tere te yoon a ko tere, mun waaw, maanaam xele yu toog rek nag teg seeni kaas, rëdd seeni rëdd, day mel ni mooy la ñu def nag moo di topp, mooy la ñu def moo di topp. Xoolal goo gëm ak woowu fitu rëy, foofu la nekkoon ak jamono. Kon kooku mooy Cheikh Amadou Mourtada mi ñuy fàttaliku tey, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala addina bi jàngataat mbiram, nu jàngataat ko bu baax, xool fi mu nu jëmee woon ak résultat yi mu am ci biir réew mi, résultat yi mu am ci biir yoon wi, am ko ci addina bi yépp, ci loo xam ne nii bare na loo yëngu tey di ca tàllal sa loxo, fekk liggéey Cheikh Mourtada ma nga ca biir. Kon yal nañ ko Yàlla fay. Kon sëriñ bi, du ma la bàyyi lu dul ni da nga nu dikkal nag ci ni mu doon jëfantee ak julliti àddina bi, ñi nga xam ne ay bokki lislaamam lañu, di ay sëriñ, moo xam di ay ustaas, moom xàmmeewul woon yooyu, ñëpp la yemee woon, ñëpp la yeme woon. Bu yeboo ngay murit, bu yeboo ngay tiijaan, neel Ibadu Rahmaan laa, nu la neex ngay def. Man gis naa ci biir mbooloo mi ñu daan ànd ak sëñ Murtada ñoo xam ne nii ci ñi ko jege lañu, waaye danañ jëfandikoo loo xam ne da nga naa xanaa sëriñ bi yëg ko wala sëñ bi dadul maliki yu. Toog naa ba tàyyi nit di ko li xaamal wax xadd xaamati salaatu ñaari yoon, wala nga bokk ci ñiy xabdu. Waaye Seex Murtada yoonam néew ci loolu. Moom benn benn barab la teg bëtam ba, mooy fa Sëriñ Tuubaa waxoon ni wala tuaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa allahu. Boo waxee baat boobu rek amatu ayib. Foofu la sëriñ bi nekkoon. Kon yal nañ ko Yàlla fayal. Kon nag nan la doon jëflanteeg bokki jullitam yooyu la.
Jërëjëf imaam Serigne Cheikh. Bala ñoo ñëw ci ni mu doon jëflanteeg mbokki jullit yi, ñu wax baat bu am solo boo wax, mooy loo xam ne ku ne xam na ne bokk na ci li Yàlla fayee Serigne Mourtala, njaboot gu baax. Tàmbalee ko ci Serigne Mamor mi seen kilifa, di seen mag ñoom ñëpp, di seen xalifa Sëñ Mourtala. Xam nga fi daara yi Sëñ Mourtala yi tolloon bi mu ñëwee, fu mu tàmbalee université. Université bi am na Touba, am na Dakar, am na ci yeneen régions yi fu mel ne Ndar. Xam ngeen ne yokk na ko. Kon ci wolof yi dañuy wax ne ku yokkut yaa wàññi. Sëñ Mamor jàmbaar la lool, waaye it rakkam yi roy ko ci loolu. Ànd naa ak yow sëñ Basiru doomam di inauguré école bu mag fii, wax fa la ko def Dakar ci Kër Massar. Démb doomam sëñ Mamadou doon inauguré école bu mag fii ci Grand Médine, école boo xam ne bu ci nekk lépp lay àndal. Alaaji sëriñ tàkk doomam kees def na fa lu ni mel. Sëñ maam sëriñ mii di doomam ñu tudde ko suñ maam sëñ bu soobe sa maag moom sëñ bi boole woon ñu yóbbu gànnaar. Fii may nañ ko fi pàkk foo xam ne soriwul dara Dalifort. Ku ne xam na ne pàkkub Dakar ni mu demee, wax fa la ko def, defar na ko jàkka ju bari, école ba léegi noppi. Loolu dama ci joxe ay misaal, waaye njabootam gi ba ci jigéen ñi am na ci ñoo xam ne ay daara la ñor, soxna moom i ñoom keneen keneen. Kon bokk na ci li ko Yàlla fayee nag, Yàlla lim doon suuxat ci doomi jàmbur yi ak di ci sonn guddeeg bëccëg, Yàlla fay na ko ci njabootam. Wax nga lu am solo, mooy Sëriñ Mourtala ak jullit yi nu mu demee woon, yaatal ko lool. Sëriñ Mourtala dafa jàppoon ne dafa li am rek la doon doxe. Jenn diine moo am, benn Yàlla rek la ñuy jaamu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lañ koy mën a jaare. Kon Dara tàggale wuñu, waaye lépp dañoo boole. Wax nga léegi falaa tuaadu man raaytum faaxu. Gis nga loolu mi ngi ko tàmbalee yàgg na. Tàmbalee na ko ci bi muy sos école am yi 50 nangam yi kum daan àndal booba, sëñ Moustapha Abdourahmane Lo wax na ma ko. Am na ci lenn loo xam ne dégg naa ko ci sëñ bi. Bi mu ci amee ndigalul sëñ Fallou mi fi nekk, xam nga gis-gis bu mu yoroon mooy kilifa diine yi nekk ci réew mi da leen a bëgg a nekk seen ndaw ci wàllu tasaare xam-xam. Xam ngeen gis-gis boobu kawe na. Mooy day mel ne Yàlla fay na ko ko, ndax koo ci gis ak njabootam a ngi jàng ci, jàng na ci daaraam wala nga génne ci. Wax na ko sëñ Fallou, waxaale wuñ ko, moo ko jox ndigal. Ñu ngi fàttaliku sax ne bindal na ko kayit ci loolu. Topp doomi Sëriñ Tuubaa ak kilif mbokk yi nekkoon ci yoonu murit. Yemut ci loolu, dafa wër réew mi yëpp. Tiwaawoon, waa kër Sidi Hadj Malick, Kawlax, du ma am lu ma fàtteem loo xamante ni moo ko waxoon ma dégg. Cheikh Ibrahima Niass bi mu ci waxtaanee ak moom, mbég moom ci bég dana ko de du ma yem ci encouragé la ci li ngay waaj, ndax ñun nga ci wuutu, waaye dinaa la jox nangam. Def naa tonu ciment la ko jox jamono yooyu. Xam ngeen loolu, kon gis-gis boobu yaatu na. Sëñ Adi Touré, sa ustaas, sa xarit, noonu la jaxasoo woon ak moom, noonu la ko wëree woon. Lii gën a tegtale loolu it, ñaari misaal yu ma lay jox. Benn bi, ustaas Moussa Jaxate, xam naa yaa ma ko gën a xam. Amoon na fi daara jum tabaxoon ci Patte d'Oie. Du ma ko fàtte, keroog ba fa sëñ bay dem, xam naa dañ ko doon inauguré, moo nekkoon invité d'honneur bu mag, sëñ bi ñoo ànd dem fa. Loolu kawe na loolu, xam nga ne ustaas Ibrahima Khalil Lo mi maa ngi koy fàttaliku, bokkoon na ci ñu doon def waxtaanu ak ñeneen ñu bari. Suñ mbokk docteur Khadim Mbacke ma nga fa woon. Day mel ne daal keroog at pays at la woon boo xamante ni jullit yëpp nga fa woon. Sëñ Mourtala ma nga fa woon, moo jiite woon jotaay boobu. Maa ngi fàttaliku bi ñuy julli timis, bañ noppee ba dugg si biir, yàgg na fa lool it. Loolu lan lay tegtale? Mooy kon gis-gisam kawe woon na, lislaam la doon yëngu liggéeyal. Fépp fu lislaam ji nekk rek it nag, moom dafa jàpp ne amut ak ñoom xaar ma Yàlla. Wax nga léegi sunu mbokk moom koo xam ne sax sama xarita lool, xoolutoon ci moom tarixa, xoolutoon ci moom ne mën naa am sax mën naa bañ a bokk ci tarixa wala yu mel noonu, waaye mbokkum jullitam la muy tasaare diine, bañ koy néewal doole ci daaraam joo xam ne soriwuñu dara. Kooku sama xarit la. Nu mu def gëstu ko, jaar ko ci jenn doom Abdul Muhaymin. Ba mu ko demee ba leer ko ne loolu noonu la demee, dafa dem fayal ko ko. Mbokk moom di ku baax. Boo demee tey ca daaraam ja, école ba rëy na lool léegi, barkeel na lool. Bind na ci buntu ba ne da cosaanul daara jii de waqf la boo xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada Ibnu Cheikh al Khadim moo ko jëndoon, moo jëndoon terrain bi jox ma ko ngir Yàlla. Ca booba dañ ko faa néewaloon doole, naroon koo joxe layen man faa xew. Kon yaataloon na lool ci këri diine yi. L'islam dong la doon xool. Gis-gis yu xat yi nga xamante ne yor nañ ko léegi nekku ci woon. Diine ko doon booleeg nit. Wax nga léegi lu am solo ne daana ànd ak nit ka di xabdu wala muy wax basmala, yooyu yitteelu ko woon. Nekk nañ Nouakchott jamono bu mu fa mos a ñëwee seet si ñu, am ku koy booleeg leen ci sàkkati xam-xam yi fa nekk. Am na ci ñoo xam ne léegi ci doxaat yi gën yu mag lañ bokk ci réew mi. Wax ko wax yu baree bari, ñii tënkuwuñ ci njàngalem sëñ bi, ñii defuñ nangam, ñii defuñ nangam, wax ba daaneel. Waaye gis naa ne kii li mu ko wax metti na ko, ndax li ko ci gën a metti mooy ku gàddaay Sénégal ba fii ak foofu mu te ni mu méttee di sàkku ci xam-xam, bu sañoon daal kenn du ko wax ci moom lu ko dara lu weesu encouragé ko, ba gut a yëkkati ci làmmiñam bi luy découragé loo ñooñu wala rek di dal ci seen kaw. Da kooku dafa wax ba daaneel rek, mu ne ko waa ñooñu li ñuy def forewuñ ko ci mbedd mi, sunna la, xam ci téere xadis yi lañ ko gisee, loolu rek la ko wax. Xam ngeen loolu wax ju dal la kam ko waxoon, man fekke naa jotaay ba, dana ko bàyyil, bàyyil ñooñu, bàyyil sàkkati xam-xam yooyu, bu leen waxati dara. Loolu ñuy def sosuñ ko, ci téere xadis yi lañ ko gisee. Xam ngeen loolu tontu lu kii la. Am na mazhabam, daawu ko doxee, daawut xabdu, maliki la, suufi la, waaye nag am na ubbi ko it nag dog gone guy sàkku xam-xam tànn la neen nekk ca it nag dana la bàyyi la, surtout nag ak ci période bi nga xam ne ci la gone yooyu nekkoon jamono yooyu di sàkku xam-xam, sonn ci loolu. Yàlla dogal na it xeeti jikko yu rafet yëpp Yàlla dimbali ko ci lool. Wax nañ torox lu léegi, woyof moo ko gën a def ci àdduna. Day mel ne li nga doon wax, li ñu doon wax ci yonente bi ne boo ko séenee nii da nga ko ragal, weggu na lool ak leer geeg baax gi, waaye nag boo jaxasoo moom da nga ko bëgg, da nga xëy nit ko woyof la. Mbir yëpp dana ci discuter ak yow lu mu mën a doon, danay wàcc tolloog yow ci mbiri àdduna si ba nga xam ne sax da ngay jàpp ne moom kiimaan la, sa morom la wala yu mel noonu. Jëmmam jiit xeebalewu ko kenn, maam jàppoon na ne moog ñëpp a yem. Koo mën a doon boo demee dana la recevoir ci biir néegu boppam. Man mii day doy naa waar lool ca ñàkk solo, waaye am na ñoo xam ne boo leen yëgul ni ñu ngi ñëw, da nga jóg dajeeg ñoom, boo amee feneen foo leen recevoir fi nga leen di yóbbu. Néegam ku ko xam ci néegam la la mos a recevoir, da nga gis lalam, gis ay bagages am yëpp. Loolu jàpp naa ne imaam doo gis kenn. Waaye fal gum waaye fal àdduna tax na ba wax naa leen ko ci fan yi ne leen tax na ba ñaari néeg du ko am.
Kër buñ ko fa tabaxaloon beneen néeg, néeg bu njëkk ba da koy joxe ci saasa, da koy jox kenn ci njaboot gi wala yu mel noonu. Ba mu toxee ba ci des ba yóbbaale bagage am yi fee moom dootu fa delluwaat. Fonk gi diine lool ak tënku ci sunna tax na ba da ko daan jëfandikoo ci lépp, ci ay waxam, doxiinam. Ndeyjoor lu mu mën a def, ndeyjoor bi mooy jiitu càmmoñ ba. Waxoon naa leen ne le bu yoroon dara, yor kaas ataaya noppi ci di ko joxe, ki ko féetee càmmoñ da ak kum mën a doon du ko jox ka lam yoroon, ki ko féetee ndeyjoor la ko jox ak kum mën a doon nag laa doonte nag kooku mooy am xel rek jox ko kee. Buy dugg ci oto noonu la koy feeñale ak leneen lu mu mën a doon. Boo juumoon nag ba koy defal dara jëfandikoo ko sab càmmoñ moom ak lu mu la rus rus dana la corriger, war na ne lii kenn waru koo def, war na la de roy jullit yi ca bàyyi roy tubaab yi, war na ne daal tayaamun yëf mooy yëfi jullit. Noonu la doon doxee ci sunna ci côté yëpp, ci jaamu Yàlla gi. Xam ngeen ne salaatu duha ñun ñii nga xam ne ay ndaw lañ, ñu ci bare bari ci moom lañ ko njëkk a gisee, doog a dem nag jàngi ba xam li mu doon. Xam ngeen ne li'tikaaf wax naa la ko léegi. Xam ngeen ne xeeti façon jaamu Yàlla yëpp, jóg guddi. Xam ngeen ne jaamu Yàlla ci jullit yi it ku nekk ci moom nga ko xamee. Mooy yor saak boo xam ne li mu yor ci xaalis la ci def, kum gis lim jàpp mooy da ko war a ubbi jël ci sa wàll jox la. Bu dee ku ñu war a bindal chèque mu jël bindub chèque jox la. Bu dee ku sàkku xam-xam ba noppi amut fu mu liggéeyee mu recruter la, ni mu la recruter mooy xool ci liggéeyukaayam yi fenn fu mu la dugal. Moom fonk gum fonkoon xam-xam ak fonk gum fonkoon niti xam-xam yi taxoon na ba bëggutoon kenn rek. Am na baat bi ñu daan wax lu bare bari, walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin, tedd nge Yàllaa ko moom, yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag ak jullit yi. Moo tax yéene woon na tedd nga lool jullit yi ca bay na ci laaj wu mag a mag a mag a mag nag tax na jullit yu bari lool tedd. Ndax ku jàng ba noppi xam nga ñëpp état mënta recruter ñëpp, xam nga loolu mënta nekk, liggéey yombut. Waaye day ku mos a jàng ba noppi dem wax ko ko ci saasa, xoolal foo mën a liggéeyee ci liggéey yóbbu la fa. Liggéey loo nañu bare bari, dana liggéeyloo ñii ci jumaa yi, def yóbbu la fenn ngay jàng di fa jiite. Misaal mu joxe rek laa ci jege, laa ci joxe ki nga xam ne mooy ilimaani béréb bii ñu nekk tey. Xam ngeen ne boroom xam-xam la, liggéeyloo na ko ci xam-xam lu bari, waaye xam ngeen ne bokk na ci ñi ko njëkk a yóbbu di ko liggéeyloo ci imaama ca réewum Amérique, mu fay jiite di fa jàngale. Ba ci sax mën naa ca joxewaat misaal Sëriñ Xaadim mi nga xamante ni ba tey moom fi bokk nekk noonu ba tey liggéeyloo na ko ci wàllu xam-xam, ndax tabax na ay daara fu mel ne Kees, fu mel ne Dakaaru gi, andi ko fa mu nekk di fa jiite ko di ko liggéeyloo. Ak misaal yeneen yi nga xamante ni jox naa leen ci loolu, boo ko bëgg na topp ñi nga xam ne dugal na leen ci kaar yi ñu fay liggéey, façon liggéey ba mën a liggéey. Xam ngeen ndax liggéey moo gën ñàkk liggéey. Ñi nga xam ne yóbbu na leen ci boulangerie yi nga xam ne yoroon na ko, mbooloo moom nga xam ne neewoon naa la rek jëloon na leen dugal leen ci daara yi, ñii di jàngale alxuraan, ñii di jàngale xam-xam, ak ñi jàngale ci école yi, boo leen ay junni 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 junni. Kon dafa mel ne bépp secteur boo xamante ni buy liggéeyal diine la, buy dëgëral diine rek, sëñ Mourtala dugal na fa ñu bare bari. Yàlla dogaloon ne mu am fulla lool ci alxuraan, ci sunna, ci diine lislaam, mooy ragalu ci kenn. Ki nga xam ne moo topp diine di jullit, kooku la jàppee xarit. Ki nga xamante ni nituk bidaa la, kuy def safaan ak koo mën a doon, ak xanaa keneen de, waaye moom dana kaf wax ko ba tàyyi. Kum xam ngay def loo xamante ne lu naqar Yàlla, xanaa kay nga lànk ak nga nangu, waaye boo waxalee Yàlla ci seqoon ko moom, wax na la, soññ na la ba tàyyi. Bu xoolee gis jaamu Yàlla goo woyefal, dana la ko yëg réyal ba tàyyi. Du ma fàtte mukk koo xam ne sax nit kenn mbokk la sax, mos di waxtaan ak moom ci lu baree bari, naan ko daal nag ma dénk léegi tuub naa, bàyyi naa nangam ak nangam. Xam naa sëñ bi di waxtaan ak moom, xam naa it am na lu mu ko bëgg a junj, xëy na njëkk na ko wax ne ko ah, bàyyil xel ne de tuub delluwaat ci, tuubaat delluwaat ci, ñooñu am na lu ci Yàlla wax. Waxoon na nit koo xam ne nit ci nit yi politiciens yi lu ko neex def, bàyyi ba ñàkk yaakaar, kooko ñëw ne ko léegi de tuub naa, fas naa yéene de bu nangam ak nangam amee de incha allahu taala say ndigal rek laay topp muy lislaam. Mu ne ko ah, am na lu Yàlla wax ci alxuraan de, wala sati tawbat lillazina ya'maluna sayyi'aat hatta iza hadara ahaduhumul mawt qaala inni tubtu al-aana. Mooy tuub day baax na, waaye nag dafa ami charte. Bul bàyyeeti rek dem ba naagu ba nga xamante ni dara desewu la, nga jekki-jekki naan tuub naa. Kon daana waxee yu mel noonu ba tàyyi, mooy daana soññ nit ñi, daana joxe njàngaleem mu xereñ a xereñ ci biir waxinam wi. Maa ngi joxe misaal moo xam ne kenn ci kilifa gu mos a nekk ci réew mi, kilifa gu mag, kilifa buur la woon, njiit réew mos naa ko xam naa dafa doon koo xam ne dafa baaxoo fu mu mos a gisee ak sëñ Mourtala rek, sëñ Mourtala daan ko soññ ci diine ji. Mooy bu ko bëggee laaj loo bëgg, danaa ko del taxawul islaam ji ak diine ji.
Kooka ndeysaan am bis ñu muy waxtaanal ne leen sëñ Mourtala de yéem na ma lool. Xam naa fu sëñ Mourtala fekkewut daane diine ji de xaw ma kum ñorut, waaye xam naa ne ñor na ma, mus na musuma koo gis benn minute wala ñaari minute ci waxuma ci dara, soññiwuma ci may jàppale diine ji. Daan ne moom day wax dëgg Yàlla diine lislaam de xaw ma kum ñorut, waaye xam naa ni teel na ko lool. Kooku def président Abdou Diouf la woon. Daan ne daal musta seetlu fu mu bokkee ak moom jotaay ak lu ma lu jotaay ba lu ko mën a yëkkati, waaye gis na ne balaa dem rek dana jàllale message ne ko maa ngi lay gën a dénk jullit yi, maa ngi lay gën a dénk it nga jàppale jullit yi. Kon daal Serigne Mourtala mi ngi noonu, ku ko bëgg a jàngale nitug lislaam la, mu'min, muslim, muhsin, jullit jaamu ko te Yàlla bu mag a mag, bu koy jaamu ci daawu ko tooñ, tegoon ko ci sunna su Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xarfan bi xarfin, nga xam ne day mel ne li ñu melale ñenn ñi rek dañuy mel ne sunna suy dox ci kaw suuf la. Noonu la doon doxee. Ayib daal bu fekkee am na ko mooy loolu Cheikh Sidi waxoon ne sëñ Touba bu fekkee am na ayib loolooy ayibam, wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naful wara fi subhihi wa masaihi. Bu fekkoon ne loolu ayib la, mooy ayibam mooy jaamu Yàlla suba ngoon ak jariñ mbindeefi Yàlla yi suba ak ngoon. Moo tax nag Yàlla fay na ko. Ah, jóge na fi de, def nañ ko fi niñ baaxoo def ku fi jóge, mooy delloo ko ci boromam ci biir suuf si. Waaye day ci kaw suuf si mu bàyyi day tabax na fi lu bare bari, tabaxu fi ay sëtu nag yu mu dëkke, tabaxu fi ay palais, tabaxu fi leneen, waaye nag ay jumaa la fi tabax yu bare bari. Wax nga léegi ne ñi fi njëkk tabax jumaa bu dee Tuubaa sax da nga naan moo ko fi njëkk def, muy ndaam. Tabax na ko fu nekk ci réew mi, fu nekk rek ci réew mi, ku def jumaa ba def ko Côte d'Ivoire, def ko Gabon, def ko Amérique, def ko Italie, def ko Mauritanie géem a jóge, nga xam ne jàkka yi bari na fa lool biir réew mi waxi nopp. Tabax nay jàngukaay yu du jeex, ay maxaadir daara, ay école, ay leneen. Tabax na it ay liggéeyukaay yu baree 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 bari doog fee jóge, waaye liggéeyukaay yooyu yëpp yuy dimbali diine rek la. Kon daal moom gàcce ngalaam rek lañ koy mën a wax. Yaa ayyatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yàlla ñu ko Yàlla fayal bu baax a baax, te Yàlla baril ay kemam doon loolu nag yombut, ay kemam moom yombut, waaye nag kuy ñaan Yàlla, Yàlla mën na lu ne. Yàlla ñu ko Yàlla doole fayal ca sàmm ñu ko bu baax, sàmm njabootam gi, sàmm liggéeyam bi it. Alhamdulilah mi ngi koy sàmm, waaye dolli ko gën a sàmm ca nag mbooleem rek ñi taxaw taxawaay yu mel noonu ci lislaam it Yàlla fayee leen noonu. Wa billahi taala tawfiq wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Jërëjëf Cheikh Mourtada, yal na la Yàlla fay. Jazakumullahu anil islaami xayra. Xam nga loolu nga nettali ci politicien boobu, li mu seereel suñu Mourtada, wane ni fu mu ko joxe loxo dana ko soñ ci diine. Noonu la suñu Mourtada meloon. Bu dee borom alal la, du fa jógee mu tëddeegul mbirum asaka ci moom, dana ko soñ ci asaka. Boo dul julli dana la wax del julli, faaw mu fonk loola julli. Bépp doomu aadama boo xam ne yaa ngi jëfandikoo lenn lu Yàlla bëggul, boo ma see nuyoog sëñ Mourtada rek wax na la ko. Te loolu amu ci lenn lu muy ragal. Wax dëgg Yàlla wërta ragal, koy ragal borom bi subhaanahu wa taala, te da koo joxoon léppam. Loolu moo taxan mu mel noonu. Kon nag noo ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu yokk ay leeram te taxawu njabootam. Yoon wii ñu jaar, Yàlla bu saytaane teggi seen tànk ci yoon wa wële. Ñoom ñëpp ñoo ngi ci yoon wa. Cheikh Mamour Mbacke jiite leen, sëñ Saliou Mbacke yore école bu mag boobu ci Eser, ak mboolem ña ñu àndal ci liggéey ba. Moo xam doom taalibe lañu, moo xam doom lañu, moo xam jarbaat lañu, waaye ñoom ñëpp a ca jàpp. Kon yal na Yàlla boole leen fay aw yiw. Bu ñëwoon tey de dana bég lool. Bu ñu ko ni woon sa école ba nga yoroon de tey doon na ab université, boo demee Ndar fekk ko fa, boo demee Dakar fekk ko fa, boo demee Touba fekk ko fa, wallahi dana nekk mbégam. Kon nag noo ngi ñaan Yàlla tey sant rek li nga wax nag, te Yàlla yal na Yàlla bari ay kemam. Ak ñaan la rek, manees na koo ñaan, waaye fooguma ko nag. Bari ay kemam yombul. Noonu nga yittewoo woon lool borom xam-xam yi. Wax naa leen ne am na borom école yoo xam ne Sëñ Mourtada da leen daan fay, te ñoom seen école bopp la ñu yor. Danaa ci joxe misaal comme sama jëmm, maanaam jotuñu faa àgg, waaye junj na ma ko benn bis. Danoo toog ci New York muy waxtaan ci mbirum daara yeeg yooyu, ba di ma laaj sama daara ji nu ma ci demee, ma wax ko, mu ne waaw, bu nu damaa bëgg sax bu nu delluwaatee ñu di la bindal bataaxel, maanaam bu weer dee ñu bindal la bataaxel. Bataaxel ab seg la ci jublu moom. Man ko sëñ bi kay ñaanal nu rek nuy soox ak école bi noonu rek. Waaye loolu ku nangu rek mu fay la, ku nangu mu wuutu parents d'élèves ci yow, wala nga boole leen, yaa xam. Waaye moom de alalam day dugg ci liggéeyal borom bi subhaanahu wa taala, yemale jullit yëpp nag. Loolu mooy li gën a yéeme ci moom. Parce que maa toog benn bis ci New York, Genn kilifa ñëw koo xam ne nii jaamal la dëkk, xamatuma tur wa, waaye dafaa dajeeg moom dikk di ko nuyu. Fekk na sëñ Mourtada mi ngi yor nii benn téere sara alxuraan di ko yër. Ñu toog ni tuuti kilifa googu agsi, ndeysaan, nuyoo moom ba àggal bay dem, mu daal di am ñu mel noonu muy wax rek nañ ko may ak yooyu, xam naa daa am lu mu ko bëgg a jox. Bi ñu génnee ni tuuti ñu dellu si waat toog. Bi muy dem nag, bi kilifa gi tàggatoo bay dem, comme sëñ bi ab jógam yeex na, kilifa génn na ba ca couloir ya, sëñ bi génn ba ci bunt bi, ñu ne ko moo ne wala gunge de, mu soog a wàññi ko waat. Bi mu dikkee toog mu muñ daal, waaw ñooñ sax dañoo doon ñoo xam ñu fonk diine lañu, waaw dañoo fonk diine moo tax waras na leen a fonk. Kon ndekete moom fonk diine ci la daan fonke nit. Kooku nag mooy waa jàmbaar jàngoog jàmbaar islam jooju, yal na ko Yàlla fay. Kon nag noo ngi gërëm ñëpp, di gërëm sunu technicien Serigne Ñaay ak mboolem ñi mu àndal ci télévision bi di ci liggéey, noo ngi leen di gërëm. Waaye Serigne Mourtala, damay yóbbante nag benn message bu am solo ci man, mooy sama doom ji fi bàyyi ko bërki démb, Serigne Saliou. Nit ñi dañ ko yittee woolo ba mel ni magum jëmm la, di jaale ñii, di téléphoné ñii, di ñëw, te xam ngeen ni jéggal naa ku ñëwul, wax dëgg Yàlla jéggal nañu ko ndax gune bu ndaw la. Waaye waa rajo yi nag, muy télévision yi, diggante seen TV ba ci TFM ba ci Touba TV, taxul ñuy wax, ñëpp ku wax rek tàggee ko kooku daal, man xaw ma ku leen ko ji waaye du man. Yal na leen Yàlla fay te Yàlla def ko moom itam dawal bu yiw, te yéen ñi itam Yàlla bindal leen tuyaaba, tuyaaba yëg gi ngeen yëg ak mititlu gi ngeen ànd ak ñun di ko mititlu. Noo ngi leen ci ñaanal Yàlla defal leen ci tawfiix, defal nu ko. Noo ngi ñaanal mboolem ñu fi bàyyi ko, Yàlla defal leen aw yiw, dafa dugal leen aljanna. Sunu mbokk yi fi bàyyi ko barki démb rek, ku demee ni kii sunu mbokk mi Bugaan, soxnaam si fi jóge, moom itam ku am ak yëg la. Keroog bi xele boobu faatoo rek ci tournée la ko fekk, waaye foofa la ma wooyee téléphone. Kon loolu mooy wane ni ak yëg la. Kon yal na ko Yàlla xare aljanna, soxnaam su tedd soosu, te bàyyi fi njaboot gi, wattu leen te yërëm leen, yërëm ko moom mi fi jóge. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mboolem ñi fi bàyyi ko noo ngi leen ciy gërëm. Waaye nag di ndokkeel nag mboolem jullit yi ci saxru mawlidul Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, weer wi nga xam ne ni Sénégal dañ ko fonk lool. Bu ñëwee àddina bi day mel ni day bëgg a toj, rawati woon na Ndakaaru, foo jaar doo mën a jàll ndaxi tànt. Noo ngi ndokkeel ñëpp, di ndokkeel waa Touba, di ndokkeel Tiwaawan, di ndokkeel Njaasaan, di ndokkeel Canaba sunuy dëkkandoo, di ndokkeel Kaolack, di ndokkeel daal Sénégal yëpp, ndax fonk gi ñu fonk rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba bu bis bi ñëwee ñu yëg ni bis bi ñëw na. Loolu nag jamono bu nekk damay wax ni nun àddina bépp a maase di yëg ni tey la màggal, tey la gàmmu, même ñi dul gàmmu. Damaa wax benn mbokk benn bi dama koy toj, mu ni gàmmu bi daal la du ma ko def. Ba bis boobu damay teel a tëdd, laa xob caaxaan saa laay ree, ma ne ko gàmmoo ngoog, gàmmu mooy soppi sa cin. Boo soppee sa cin ak saw doxalin rek gàmmu nga. Dañ koo gàmmoo nii nga gàmmoo ko ne rek, waaye ñoom ñëpp a doon gàmmu di màggal juddu yonent bi, di fàttaliku Rasulullah. Noo ngi sant ñëpp, sunu rawatina sunu mbokk yi Tiwaawan yi, tàmbalee ci xalifa ba, noo ngi koy ndokkeel moom itam ci liggéey bu rafet bi, di ñaan Yàlla, Yàlla àggaleel ko procès yi mu def yëpp, yal na ko Yàlla àggale. Di ndokkeel ñëpp waa ña nga xam ni ñoo ànd ak Cheikh Moustapha moom Cheikh Amadou Tidiane ci gàmmu gi, ñoom itam noo ngi leen ndokkeel ci liggéey bu rëy bi nga xam ne ñu ngi koy def ak yëg gi ñu yëg kilifay diine yi, ndax turu Cheikh Amadou Bamba jàll na ba tàyyi ci biir tànt boobu le. Mooy li ma ci gën a neex, maanaam tànt boobu lañ fa tudd Serigne Touba daa bari keroog. Kon nag yal na ko Yàlla fay moom Cheikh Moustapha, moom mi nga xam ne moo jiite al mustarsidin wal mustarsidaat, Yàlla dëgëral ko, dëgëral njabootam, Yàlla sàmm nu sàmm ñépp nag. Noo ngi leen di gërëm, waaye nag di mottalee ci ki nga xam ni mooy usnul xitaam bi, muy Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo jiite alxadratul xadimiya, alxalifatul am li taifatil muridiya, borom naal wu réy woowu di université Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam ne ni mooy faj mboolem yitte yi. Damay wax jamono bu nekk, léeg-léeg ñu ni dëkk bi nañ ko fonk, nañ ko ormal. Cheikh Mourtada dafa xiir rek, waaye loolu mooy ki koy ormal. Jàng ci boppam bu nu ko defee rek, incha allahu taala lépp dina faju. Bu taxawalee ab université danoo yàkkamti rek, waaye lii faj nit ñaa ngi woog incha allahu taala. Doomu aadama yi mënuñoo faju mukk te jànguñu. Sëriñ Tuubaa ñi mu àndalan baax gi ñu baaxoon dara yóbbewu leen ko lu dul ñëpp a jàngoon. Ñooñu dañoo yomb a teg ci aw yoon, ku jàngul noppi. Loolu rek bu nu ko defoon, bu nu fexe woon ba Addina bi yëpp kenn ku ne xam sa wàll ci nag wi, ñi mën a jàng di wax ak nit ñi, ñi mënta jàng di diglu te noppi. Lii bu ñu ko defee rek, insha Allahu taala, ormay dëkk bi feeñ, liggéeyu Serigne Touba feeñ, jàngalem Serigne Touba feeñ. Ndaxte gaa yi nag góorgóorlu nañ ci, ñu ngi jàmbaare lool. Ndax dëkk bu ñu demee ba fu ñu wootee alxuraan yaa fay man, fu ñu wootee xam-xam noonu, fu ñu wootee shi'rul arabi yaa cay man, kon ñoo ngay góorgóorlu. Waaye nag li ñuy wax xalangu daa mënta daj suuf. Waaye wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañu. Yal na Yàlla taxawu leen te sàmm ko, sàmm njabootam bi ormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon maa ngi jox sëriñ mun Murtada mu tàggutoo te nu daal di bëgg a tëj yëf yi.
Jërëjëf imaam Cheikh Awa Balla, kon jërëjëf, ñoo ngi santaat ñëpp rek, waaye nag di beral ak cant kër gi nga xam ne ñoo ñu may occasion bi ñu mën a fàttali ko Cheikh Mouhamadoul Mourtada, te bokk ci kër sëñ Mourtada yi rek, mooy Touba TV. Ndax bépp kër goo xamante ni moom Yàlla lañ fay woo, yonent bi Cheikhul Khadim, xam leen ne kër sëñ Mourtada la, ndax sëñ Mourtada loolu rek moo nekkoon mission am. Te ku ne xam ne Touba TV kër la gu bokk ci kër yooyu. Kon ñu ngi leen di yeesalaat ak cant ñëpp rek, ki ko jiite ak sunu mbokk mi nga xam ne moom la ñu àndal tey ci liggéey bi, liggéey bu rafet bi. Di nuyu ñëpp, jërëjëf, wa billahi taala tawfiq.
Jërëjëf sëñ ñaay, bég nañu lool, ndaxte télé bi mooy télé bi nga xam ni mooy télé Sëriñ Touba. Kon lu ñu yëkkati rek ci sëñ Touba la jëm. Kon nag yal nañu Yàlla fayal ki nga xam ne moo ko sos te xelam du ci jóg benn yoon. Mi ngi ci taxawal ko ak bëgg mu rafetaat, bëgg mu tegaat ci aw yoon, te ñi mu àndal ci liggéey bi di ko ci jàppale bu baax a baax. Xale yii mu ci teg te xale yu jàmbaare, amuñu guddi amuñu bëccëg, foo leen wooyee ñu ñëw sawar lool. Yal na leen Yàlla sàmm te sàmm nu ñëpp. Jërë ngeen jëf.
فاز سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يديم خير سددي. فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما.